Gannaaw ba ñu dalalee sëñ Cheikh Faye, ñu ngi ñëw dalal sëñ Fallou Dangoura mi nga xam ne mooy kenn la si ñuy yor wàllum jàngale bi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar, bëggoon xam nag jàngale mi ni muy doxee si daara ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Adja, maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu seen site bi yëpp, waa Tanzimu Safar, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di nuyu suñ caméraman Ibrahima. Bu ko defee rek, njàngaleem daayira Tanzimu Safar, mën nañoo wax ne ñun ñoo koy saytu ci doxalin bi ak ci ni muy tëddee lépp. Xëy na njàngaleem moom bi mu tàmbalee yàgg na yàggul, ndax fi ñu njëkkee mooy daayira bi, kenn ku ne xam ne ay mbooloo la woon ñoom dañoo am yitte yu kawe, waaye suñ borom baaxewul leen woon ñu doon yëngu ci wàllum xam-xam. Ci noonee nag ci lañ gis ne am mbooloo lépp lu muy def wala Sëñ Tuubaa lépp luñ koy defal, xam-xam moo ci war a jiitu. Loolu moo waraloon nag ñu ne nañu sàkk kuréel goo xam ne day taxawal xam-xam di ko jàngale. Ñu jiitaloon ma ci, ma nekkoon doon ci yëngante ak ñoom, di leen ci jàppale ba ñenn ñi sax suñ borom dimbali leen ba ñu xaw a fer, ba ñu fer inji, waaw, ba mën a durus xaside yi di ko jàng correctement. Ci loolu tamit chaque daayira baaxoo woon nañ ñu ne kat comme sëriñ bi dañoo taalifal ay téere yoo xamante ni lu ñu warloog suñu digganteeg suñu borom la, ak loo xamante dafa war suñu digganteeg diine islam, ñu mën a xam tawxiid gi war suñu digganteeg suñu borom, mooy ñu mën a wéetal suñu borom, waaye tamit lépp loo xamante ni suñuy faratay jëmm la, ñu mën koo defal suñu bopp. Loolee tamit bokk na ci li nga xamante ni ki lañ doon nab nabi ak ñoom. Te kenn ku nekk wax téere xam-xam sëriñ bi, di nga tudd téere bu ñuy tuddee Tazawudu Sigaar, di nga wax téere bu ñuy tuddee Tazawudu Shubaan. Alhamdulilah, suñu borom ci kàttanam dimbali nañu ba téere boobu ñuy wax Tazawudu Sigaar tàmbale nañ ko ca yaa ayyuha sibyaanu ba fa nga xamante ni suñ sëriñ bi tëjee na ko fa, muy ñetti bunt yi nga xamante moom la téere bi tëggoowoo, muy buntu tawxiid bi nga xamante moo lay jàngal nanga ngay wéetalee sa borom, buntu sharia bi nga xamante moo lay jàngal fiq gi nga xamante ne na ngay déggee diine ji ba mën a julleeg woor ak natt azaka yeeg yooyu yëpp ya ci aju yëpp, sëriñ bi faram fàcce na ko fa. Yooyu tamit jot nañ koo leeral mbokk taalibe yi. Kazalika bi nga xamante mooy mujjanteel bi, mooy al ihsaanu, muy buntu bi nga xamante mooy jàngale li ñuy tuddee tasawuf, xamante lépp loo xamante ni mooy tax jaamu yàlla gi mën a ñoŋ, mën a rafet suñ digganteeg suñ borom lépp tamit loolu matale nañ ko, alhamdulilah. Di ñaan suñu borom dimbali ñu ci bu baax a baax ba niñ ko tàmbalee woon lépp di àgg. Waaye biñ paree ci noppee ci téere boobu tamit, dugg nañ ci téere bi ñu tuddee Tazawudu Subaan. Tazawudu Subaan nag, biñ ko tàmbalee ba ci diggante bi, dañ cee xaw a taxaw as diir, ndax li waraloon loolu sax du dara, mooy dañoo xam ne daanaka li nga xamante moom la sëriñ bi jàngale ci Tazawudu Sigaar, li ci ëpp def na ko ci Tazawudu Subaan, li ci ëpp moo nekk ci Tazawudu Sigaar. Moo tax kat ñu ne kon li ñuy jël temps di ci kii léegi nag mën nañuy génn yenn saa yi di def ay thèmes. Moo waraloon yenn saa yi ñuy génn def yenn thèmes yi nga xamante ni société bi daf koy laaj, ndax comme dañoo nekk ci société boo xamante ni amaana yenn saa yi duñu comprendre doxinu sëriñ bi dëgg-dëgg. Moo waraloon ñu doon waajal di xamle sëriñ bi ak xasida yi nga xamante ci la ñuy yëngu. Loolu tamit doon nañ ko faral doon def di ci jàngal mbokk taalibe yi. Loolu daal mooy ci faram fàcce ci tënk daal, yaakaar naa loolu mooy li nga xamante doon nañ ci yëngatu daal ak mbokk taalibe yi. Waaw, bu dee amaatoo beneen question, soxna Adja.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Dangoura, defe naa leer na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.